Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aywa, Markazul Hidaaya ar Rabbaniya, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziare, di leen wax na mun naa leen gëj nañoo déggante. Léegi nag, comme ni ngeen ko bokk xamee, Saudiya maanaam ak garab la guñ diib dagg taat yu fi ne daanu rek lay def. Amuñu gëm-gëm ci dara. Soo seetloo ñoom ni ñuy tànne buur ak ka ca sës di waliyul ahd, roi bi ak prince héritier, xaw ma nuñ koy waxe, moom niñ koy tànne nii la toujours. Malik bi toujours ci benn famille lay bokk. Waliyul ahadam tamit ki sës ci moom toujours même famille bi lay bokk. Te it ñi leen di tànn teg leen fa it ci famille bi dong la ñuy bokk. Ku bokkul ci famille bi du ci bokk. Bi maanaa bu doon tey ci Sénégal la, ñu ni tey famille ñi sant Njaay ñooy nekk, ñoo yore nguur gi. Kii falu Njaay lay sant, ñi koy fal ñu sant Njaay képp lay doon. Kii topp ci moom tamit Njaay lay sant, ñi koy falit ñu sant Njaay képp la ñuy doon. Nga xam ne Màkka ak lu xeet ya bari bari bari, ku bokkul ci alu Saoud, ku bokkul ci alu Saoud doo falu. Te it kuy faloot ku bokk ci alu Saoud, ñi bokk ci alu Saoud ñoo lay fal, waliyul ahd noonu. Te it famille boobu ku ci bokk, boo juddoo rek dañ lay daggal salaire bu baax lool sax. Liir rek de, liir bi rek li muy fayuku day bari lool, day ëpp 1 million CFA di dem. Te fay googu du dañ, da nga koy continuer di ko jot. Boo màggee ba am beneen liggéey tamit, da ngay am sa liggéey, waaye da ngay continuer jot salaire bi. Ba noppeet ku bokk ci réew mi moom, pour nga am carte d'identité, il faut dañ cay def ni yow mubaaya nga. Mubaaya mooy koo xam ne jaayante nga ak buur bi, te mubaaya mooy ala sam'i wa taati, ab taatul amya. Mooy buur bi da nga koy nangu ni mooy buur, te danga koy topp topp ni ku gumba di toppee ku njàccaar lu koy wommat. Léegi nag loolu ay caaxaan la, xam ngeen. Arab yi nee nañ: ida arada allahu ahlaaka namlatin ambata laha janaaxayni. Yàlla su naree alak xorondoom, da koy may mu sax ñaari laaf. Bu saxee ñaari laaf, day daal di commencé di jéem a naaw. Te laafi xorondoom du dëgër, day wekkeeku. Te la plupart suy wekki ko, da koy fekk ci vitesse muy naaw, vitesse bu gaaw. Bu ko defee bu wekki ko ci vitesse, daanu ci gimiñu ganaar a ciy topp, mu daal di koy lekk. Moo tax wahabi ku ñu ameel bor, booy bor nga dem fayu ko. Ku leen ameel booy bor nga fay leen, dañuy daanu te daanu nañ ba noppi. Bun Baas moo fa nekkoon buuru diine ji, muluk yi fa jaar ci jamonoom yépp, doonoon buuru àdduna ja, buuru dëkk bi, kii di buuru diine ji. Ñuy def lu leen neex, li ndaataatal la. Léegi buur yu bari gaañu nañ ci palam, léegi moom it gaañu na. Bun Baas daawul gis, dafa gumba woon depuis bi mu amee 18 ans. Ci ban sabab la gumba? Am na ñu ni benn bis la yor aw yatam dem ci xabru yonent bi, fëgg yat wi ci barrière bi, ni nit dong la, maanaam seen façon xeebin yooyu ñuy xeeb yonent bi. Dégg naa am na ñu ni ba mu ko defee la bët yi tàbbi. Am na ñu wax leneen, ah, allahu aalam, at taarixu ma arada al muarrixu an yakun. Léegi Bun Baaz gumba la woon. Kii fa nekk nii di mufti bi moom awar la, bi maanaam menn xel la. Bi benn menn xel ci wolof mooy koo xam ni du gis, ñaari bët yëpp du gis.
Ñenn ñi di ko wax pat. Léegi nag gis nga li nekk ci nit ñi dañoo daje ci ay melokaan yoo xam ni li leen Yàlla mooñaale dañ koy niroole li gën a bari. Foofu gisul tasawuf lu fa yàgg dana fa mës a jóge. Tasawuf dong moo mën a téye nit ñi, puisque moom mooy mottali sa diine. Ñoom dañoo defe noonu ay mokkal ay aaya kii mën a tëj wi rek, mën a tari addis, dañoo jàpp ni doy na, mais doyul. Loolu ab partie la bu munta ñàkk, mais bi koy complété mu mën a ànd doon diine ju dëgër, il faut mu nekk tasawuf. Fi ne nii pour suñu magi Sénégal yi, ñi fi nekk nii ak ñi fi jóge, pour nga gis ci ñu mën a àndandoo likkitoo doon mbooloo mu bari mu toll ne Màkka, dem di def loo xam ne dafa naqari Yàlla ci ñëpp xam ko, ñemewuñ ko, seeni siddi tàmm ko, seeni xel xalaatu ko, ñemewuñ ko ndax tasawuf. Fee ñu koy weddee nag dañoo juum nag, puisque maanaam seen inhiyaar gi, maanaam daanu gi Saoudien di daanu, dana bett ñi leen nekkal fii ci réew mi, puisque ñoom dañoo jàppoon ni colonisation bi nga xam ni moom lañ rëdd war koo amal ci àdduna bi, al wahabiyatul alamiya, doon def ay financement, jël ay nit di leen xont ca seen biir réew, di leen yar yar bu bon, di leen xamal seeni bëgg-bëgg ak di leen jox plan wu guerre bu ñu war a guerre pour daaneel tasawuf fil aalami kullihi. Ñu tàggat ci ku mel ne kooku ñu naan docteur Modou Lo, bind ci téere taqdisu asxaas boo xam ni yu ci bari ñoom ñoo koy dajale jox ko ko, moom fituut signé ni maa ko bind, yu ci bari moom la def. Dafa am fit rek, puisque dañoo muuroon ay bëtam, jàppoon na ni maanaam Saoudia ak force bi ñu am, bu ñëwee Sénégal du gis biti. Te même am na benn mbokkam boo xam ne bi téere bi génnee, téere taqdisu asxaas, moom wax na ci benn conférence mu ni téere bii nag mooy dogguli tasawuf ci Sénégal, waaye defe naa waxatu ko. Dañoo woru woon parce que rial, xaw ma rial la ñuy jaay foofu, dañoo jàppoon ni rial mën na dara ci sénégalais, waaye sénégalais, nit ñu baax yi Sénégal ahlu tasawuf, ñoom li ñu séq ak nit ñu weex ñi fiy ñëw ñu leen di wax ay naar di ay surafa, ñoom dañ leen di jox alal. Baynama ñi nga xam ne ay wahabiyun lañ, moom naar yi leen di jox alal. Te nag farq bu rëy dox na ci diggante kiy joxe ak ki ñuy jox. Ñun li ñu xamal mooy def ay teraanga, buñ gisee ku jóge bitim réew, surtout ku bokk ci surafa yi, ñu dajaleel ko alal ju baree baree bari. Boo demee Touba loolu la ñuy def, boo demee Tivaouane loolu la ñuy def, foo dem ci réew mi loolu la ñuy def. Ñoom nag ñu indi fi ñoo xam ne ay naara leen di jox. Te naar boo ko waxee nii rek ci boo nee ab naar day daal di safara, day baatub safara day daal di jib. Te safara moom fattaqu naar la Yàlla waxoon, mooy leen safara. Man nag mooy leen naar yi laa koy waxe. Sama xale yi dama leen di wax ni leen yéen, fekk dañ doon jàng ci ay naar, ñëw di ma nett li leen naar yi di wax, ma ne ah yéen a ko yóbbu seen bopp, ndax ku sa borom wax fattaqu naara nga dem di ñooxu naar yi, loolu nga fekk yaa ko yóbbee sa bopp. Bu ko defee li ma fi ma jëm mooy wahabiya wala saoudiya bizaat dana gën a yàqu bis bu ñu amee benn mufti boo xam ni day gis ak ñaari bëtam. Bi fa Bun Baaz nekkee, Bun Baaz du sawar ci moom pour musique dagan, musique araama ko koy gënal, puisque bu ne woon dagan na bu ñuy musique di pàkkar ñi du ko mën a seetaan ndax du gis. Te bu ne araam na, mooy lekkul ci ndab li ba pare xëpp ci suuf. Carte aussi bu ne araam na, donte le l'islam araamal na ko, moom araam na jim doon wax mooy comme moom munu cee bokk, kon na ko tere. Léegi kii nga xamante ni bii moom bu munta bokk ñaari loxoom it, benn loxo bi dana mën a bokk ndax benn bëtam dina gis. Gis ngeen ni mu dagaana lagul. Buñ ci noppee ba mu jóge fi bañ am kuy gis ñaari bët, da nga fa dégg leneen. Foofu la Saoudien di jaare daanu këpp nag, nërmeelu lay def. Léegi du dañuy du yéen du jàng ngeen kullu ijtimaan laysa lillahi fa axiruhu inna lillahi. Te ñoom seen bopp danañ mujj dem bay xeex. Da nga dem ba fi ne xeex yi ñuy jéem a taal ci suñu biir, Ñoom wahabiyuun yi, te maa ngi ci dégg waaju yu ñuy wax Moussa Fall, waaju réew Moussa Fall, nit gënu ko réew de. Muy moom dafa doon jéem a taal fitna diggante murit ak tiijaan. Léegi yëg na ni loolu moom sooy na avant ma koy commencé, fasala qabla an yabda. Léegi nag mi ngi nekk ci diggante tiijaan ak tiijaan di jéem a taal fitna ci seen diggante, am na xol bu tàng jër ba day wax sax bay saaga. Mais ñoom ci seen biir dinañ xeex, man maa la ko wax. Da nga dem ba yëg wahabi seen biir ñu xeex. Kaaba ga rek laa yërëm, rawdatu rasuli rek sallallahu alayhi wa sallam laa ñeewante, parce que bandi yi faw ñu xeex. Makka daañu xeex, man maa la ko wax, parce que dañuy dem ba mu yàgg intérêt yi bu jaxasoo, nga ñu bari buñ demee ba ragal ni dañuy ñàkk, da leen di jaral nag ñu fipp. Te buñ fippoo, te bu boobaa américain dana ci bay loxoom bu baax, parce que américain yi li mu tëraloon, américain yi liñ bëgg mooy daaneel Irak, daaneel Iran, daaneel Libye, daaneel Égypte, daaneel Makka. Léegi nag daaneel nañ Irak, daaneel nañ Égypte ak Libye, raafaale lañ Tunisie. Léegi fi mu toll nii Makka moo ci des ak Iran. Iran yabuwuñu ci li sababin aw li aaxar, wala jóg jublooguñ carrément ci ñoom. Waaye Makka moom bis bu leen américains yi di làpp, du doon ni américains yi ñooy dóor, mais dañ leen di sant seen biir ñu dóorante. Te loolu pare nañ ko bu yàgg. Ni nii dañuy dox di ca jëm. Te affaire bi du ay calcul de, mi ngi mel ne nga gis ku yore jaasi ju ñaw yéeg ci ak garab di cor ab di gor ab car, nga romb fa ni car bii de waa ji bu bàyyiwul li muy def bala maa àgg ca fële car bi dana fàq, dana daanu. Loolu kese du ay calcul, moom du ay calcul, du ay taxlilaat siyaasiya wala lenn lu am la loo xamante ne bii ku làmb daj ko. Bu ko defee su boobaa nag l'islam bi moom du daanu de, mais dana tuxoo Màkka mi nga xam ne moo nekkoon mahbitul wahyi, l'islam bi dana fa tuxoo ñëw fii ci Afrique. Koom-koomu àdduna dana tuxoo fu mu mënti nekk ci kaw suuf ñibbisi fii ci Afrique. Danañu fi fekkam du ñu fi fekk, allahu aalam, waaye lii ma leen wax dana am. Su ko defee ngoy leen ci tasawuf bu baax, ngoy leen ci liggéey bu baax, ngoy leen ci fonk seeni sëriñ bu baax, ndaxte la shakka sikk amut ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee doona leen jullit ñi ndono loo xamante ni bii moom yóbbaale wu ko fi la ko bàyyi. Ndono yooyee woroom xam-xam yi nga xam ne ñoo tënku ci sunnaam ñoo ko jël. Wahabiya bu amee xam-xam yi tënkuwul ci sunna kon doonul yonent bi. Sénégal gii li nga fi xam xamoo ko feneen ci fonk sunna ak tënku ci, moo tax ndonol yonent bi fii la jëm si. Te incha allahu taala yàggatut mu leer nañ. Ñun ahlu tasawuf nañu booloo te nañu góorgóorlu, te wahabiya li leen dal ñu leen wóor nag ñoo ko yóbbe seen bopp. Te nag man ñaw laa leen di wax, ñaw maa leen koy yéene, muy payug li ngeen def ci lu ñaaw yéen wahabi yu ni wax ko fi. Bu ko defee lu leen dal maa leen ko yéene, te nag daanu la ñuy def bu méttee méttee métti. Mouhamed Lo bu yëree téeréem bi geestu Sénégal déglu liñ ciy wax, na ko wóor ni bind na téere boo xam ne téere bi tëj na ko kaso. Nii nga mën a sole saw daal dëkk bu ne nga ne fa naam daraame, kër gu ne nga jaar fa, kenn ku ne nga jaar këram nuyu ko, doon kenn ku ànd di dugg ci taxi yeeg a wàcc, mbaa nga yor sa oto bopp, wala sax ngay dox, mbaa ngay jël voiture, wala ngay téléphoné fu la neex ñu ni diw romb na fi wala jaar na fi. Loo xaj na ko boppam. Bu ko defoon fii nekk nii ci dëkk, am nay dëkk yoo xam ne bu ko fa defoon soo moytuwul police dana ci amu yoon, danañ ko làpp, ba moytuwul danañ ko dóor, te moom xam na ko sax.
Buy dox sax boo ko xoolee da nga xam ni lu yëngutu lu yëngutu mu jàpp ne ci kawam la jëm. Yaxsabuuna kulla sayxatin alayhim joojey nekk ci naafiq yi jël na ci wàllam bu baax. Lu yëngu mu defe ne ci kawam la jëm. Ah, moom faaw dara dal ci kawam, moom day gaawam day yeex, Yàllaa xam. Waaye lii mu def moom du ci génn mukk ni alhamdulilahi rabbil alamin, munta nekk sax. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kay, yéen mbokki jullit yi, waa groupe bi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di leen wax ni gëj nañoo déggante. Waaye man may gën a yéemu rek ci wahabiyuun yi. Te fii ñu jëm nii kanam la jëm de. Daganal nañ fi musique jazz américain, aywa, daganal nañ fi. Waaw, mufti bi nee na loolu dagan na, wéradil na ci ahadis yi ci ñëwoon. Aywa, concert bi ñu njëkk a tëgg ci Saoudi, xaw ma ci ban dëkk, dégg ngeen ko. Gis nga bëloot bi ak carte gi ñuy def. Waaw, puisque léegi ñoom gumba ga moo leen jig mooy Bun Baaz, xam ne moom dafa gumba, te nag gumba war naa mën a araamal carte comme que du ko gis. Nga xam ne araamalu ko woon yi ñuy def nii ay fecc musique ak yooyu, gumba gi bu ko araamalee moom Bun Baas nag mu ne gumba gi Bun Baas képp laa ci jublu, jubluwuma geneen gumba. Gumba gi su araamalee musique ak fecc mi loolu, maanaam moom comme ko gisul, du gis kuy fecc, du gis kuy tëgg, mën na ko araamal. Waaye boo muy tuut Bun Baas xol ba day fees dell ak bëggu musique. Waaye kii di gis benn bët, mufti bi fa nekk nii benn bët la, benn bëtam boobu muy gis, gis nga ko lim li daganagun gaat xaat ci ayam ci yoo xam ne dafa xaram lu kenn sikki sàkkawul. Gis nga ñoom niñ ko daganale. Bis bu fi jógee ba ñu am nag mufti buy gis ak ñaari bët, Saoudien foofu lay tase. Kii di gis benn bët kese def lii lépp, bis bu fi jógee booy ba ñu indi ko gumba mu nekk mufti ba mbaa ñu wut bokk ku pat benn bët. Waaye maa la koy waxal léegi léegi, bu la fi fekkee bu la fi fekkul, bis boo déggee ni Màkk am nañ mufti muy gis ñaari bët, bu boobaa Màkk day tas. Man maa la ko wax, tas wi njëng lay def. Bu ko defee wahabi yuun yi bu ñu mënee daax ka dëba sa ka noddanti rek, booy woon ñu pare, parce que Màkk dana tas de, Màkk dana tas, tas na ba noppi sax.